Titre yi, maa ngi nuyu téléspectateur ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ci Zik FM jamono ji. Tribune yéen kaay la ñu koy dooree, ndax nee na fi mu toll nii yitte sénégalais dafa nekk ci yii. Yéen kaay bi ne ñii ñeent doomu pendanaar yi la, muy manger, boire, se soigner, waaye itam se loger. Yéen kaay bi ne ay problème la yoo xam ne dañuy xaar dëgg-dëgg ay solution, mais de vraies solutions. Waxuñu ay kalangaatu, mais solution yoo xam ne juste peut-être yu pérenne sax, yoo xam ne dina mën a wéy, parce que buñ ko jëlee tuuti rek day daal di teguwaat suñu kaw yokku yi. Yéen kaay bi ne lekk jafe-jafe la ci Sénégal fi mu toll nii. Tribune nee na naan jafe-jafe la ci Sénégal fi mu toll nii. Feebar faju jafe-jafe la ci Sénégal fi mu toll nii. Problème mu dëkkuwaay nag daanaka moo gën a metti yépp, ndax location cher na ba jéggi dayoo. Yéen kaay bi dee média bi nag ne kër yu bari boo fa demee fi mu ne, diggante reer ak ndékki moom ay luxe, repas de luxe la ko tuddee. Am rek def ko la, mais mën nañ ko tëbal ndax priorité bi mooy añ bi. Xale yi bu ñu wàccee école, ñu tegal leen boolu ceebu jën pend mbay ñu añ. Loolu daal yitteel na leen, mais lu ko mooy ci famille yu bari ci réew mi, nee na loolu luxe la fa. Nee na ménage yu bari am nañ jafe-jafe ngir matale la nga xam ni moom lañ bëgg ci réew mi. Laaj wa nag, interrogation yi moom moo di budget yu bari yi nga xam ne at yee ñu génn ñi ngi koy def diggante wér-gu-yaram, waaye itam def ko ci ndox mi, fan la féete? Coowal mi, nee naa leen li ma fii taxaw di ko wax bëri na, dina indi coow loo xam ne maar day taali ci contrat yi. Waaye yéen kaay bi nee na xaalis seen ca def, milliards yéen ca def, fan la daal di soobu? Bu santé bi moom dinaa ci ñëw ak Libération ak CMU bi. Waaye yéen kaay bi nee na góorgóorlu dañu ko génnee ci loowu citoyen bi nga xam ne am na droit am parcelle. Fi mu toll nii, dëkk yi nga xam ne ay 700 000 ñaan jënde parcelle wala 500 000, léegi 30 millions daanaka mayetu la ko. Fu ko góorgóorlu jëlee? Néew fi doole nag doon tooñ, dëkku ndumbelaan lan nekk. Boo néewee doole da ngay jooy rek. Ñun dañuy jooy rek, sama bët yi ni mu xonqee, dañuy jooy rek. Kenn defuñ dara, dañuy jooy rek. Fabrice, yéen kaay bi ne nag ne jafe-jafe yi am parcelle nekk na nag ci góorgóorlu. Yéen kaay bi ñëw na ci PSE ak li nga xam ne it moom moo di crédibilité am ci wàllu sunu finance publique yi. Yéen kaay bi ñëw na, waaye ñëw na ci Madiambal Diagne bi nga xam ne ci émission Toute la vérité ak Fabrice Nguema lañ ko dalal. Nee na l'État ne peut pas tout se permettre. Maanaam xàcc di dóor rek wala def lu ma neex parce que maay état. Madiambal Diagne nee na loolu maanaam loo mënti gis am na sañ-sañ bi fu mu
Bu xam bu nit ki xamee droit am de ci ay contentieux.
Waaw, nee na lan moo tax ñu war a arrêter travaux yépp ak risques yi nga xam ne moom moo nekk ci arrêté ay chantiers yi nga xam ne ay régulier yu régulier lañ. Fan yee am na ku ko wax ci rawatina L'Observateur def na enquête.
Loolu nag mënul ñàkk nag, dañuy saytu. Ah waaw.
Il faut que tout se fasse selon la légalité absolue, mais dañuy saytu nag. Kuy saytu nag war
Waaw, da ngay taxaw kay xool ba pare def état des lieux doogu xuus.
Dëgg dëgg.
Liy jaar yoon wasalaam, lu jaarut yoon nga dindi ko fa, loolu mooy yoon.
Loolu ànd naa ci.
Ay ca fañ jëm a tax.
Turbine yéen kaay fan jëm a tax nee na ci assainissement bu Touba taxawal nañ liggéey ba ñett 7 milliards la ñu soxla. Waaye tam cagnotte bi ñu defal Walfadjri, yéen kaay bi ne 8 millions dugg na ci. Yéen kaay bi ne nag xeex gi nga xam ne ñu ngi koy xeex ñi nga xam ne ñu jël suufu jàmbur yi, rawatina suufu askan wi, chantier la boo xam ne rëy na lool, ndax état bi lam ca soobu nii mën na koo régler. Loolooy laaj bi. Libération yéen kaay dafa ñëw ci subvention yi nga xam ne agence bu CMU versé na ko ay organisation mutualiste ci wàllu prestation de santé yi ñu def diggante 2017 jàpp 2019. Yéen kaay bi ne 5 milliards bu toftal 224 ci ay millions.
Ay waaw.
Kenn gisu ko may.
Nee na may.
May te pourtant agence bu CMU jël na koppar googee génne ko, mais xaalis bi nag ci ñan ak ñan la jaar, loolay wax ji. Gudd na nag gudd goo xam ne temps bi may nu peut-être ñu ñëw ci. Mais fii ñëpp ay jot.
Mais agence boobu sax.
Fii ñëpp ay jot.
Agence boobu actuellement nii dafa am ay jafe-jafe. Parce que am na ñu doon liggéey ci bureau CMU yi, dañ leen war a fay ba léegi ñu fay ñu leen. Cheikh Tacko mu nekk directeur, pourquoi du fay nit ñi? Beneen bi mooy mutualiste yi ni ñuy wax yi, mooy borom ñu yor mutuelle yi. Mais CMU da leen ameel xaalis. Pourquoi Cheikh Tacko boobu ba léegi ba mu ñëwee te kees yi am na xaalis? Man oui, kees yi am na xaalis. Pourquoi boobu ba léegi moom it mënul fay ay nit yoo xam te ne nii xam nañ ne faju feebar faju ci réew mi problème la?
Daanaka moom CMU bi moom.
Ah tamit.
Suuxloo na hôpital yu bëri.
Lekkukaayu xaalis la aussi.
Waaw.
Mais hôpital Sénégal.
Waaw.
Jafe-jafe bi ñu ngi ko am li ci ëpp ci.
Non, loolu lañ lay wax, dañ la naan CMU daf ñu yoreel xaalis.
Mais oui, mais Mballo Dia Thiam, mais la dette de La dette.
Hospitalière.
Te loolu da ko yokk.
Mais Mballo, il le dit tous les jours.
Mais loolu da ko yokk.
Voilà.
Loolu da ko yokk. Parce que xale yi bu ñu ñëwee consultation fayatuñu, rawatina nag plan Sésame bi nga xam ne hôpitaux yu bëri suuxal na leen.
Ay nit bu ñuy liggéey pare da nga leen di fay seen ñàkk.
Dëgg la, état bu diggee dafa war def. Le Soleil yéenekaay dafa ne moom président Diomaye dafa soppeeku, nekk ki nga xam ni moom moo di avec avocat cause bu Palestine.
Ndeysaan.
Keroog ca rencontre OCI bi am ca Banjul, président Diomaye dafa jëlal kàddu Palestine ci kanamu àdduna, ne jafe-jafe yi ñu teg Palestine diis na, nañ ko teggi.
Macha Allah.
Bés bi le jour, daanaka moom lay daaneel ndax xam naa ne heure baa ngi ñuy xoj. Dafa ñëw ci enquête bi mu def ci nouvelle ville bu Thiès. Yéen kaay bi ne la fa am moo raw la am Mbour 4. La am foofu, yéen kaay bi nee na moo raw la am Mbour 4.
Non, Mbourkat c'est le moindre mal, mais fii mooy wax ji.
Yéen kaay bi nee na suuf sa dañu koo séddoo, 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 séddoo ba maar day taal.
Waay yow. Tong tongee ba nga ne ma ni waaye.
Daanaka rek ñëpp am.
Dañ ko jiiru sax.
Dañ ko jiiroo nguufaan ci. Yéen kaay bi nee na Idrissa Seck am na ci 10 hectare ak 3.
Ah waay sax.
Est-ce que Ouais, tàccu leen.
13.
Oh, très bien. Très bien.
Waay waay.
Très bien.
Idi.
Très bien.
13 hectares.
Très bien.
Lii nag metti woon na président Diomaye ba mu kaasoon ko wax ci. Terewul Idi moom mi ngi ak 10 hectare ak ñettam.
Mais am na ku may waxal. Est-ce que gaaral gi sax nekkul woon moom? Nee na am na koo xam ne am na fi lu tolloog lu ëpp 10 million, ëpp 10 hectare. Xam na ma, xam naa ko.
Xam na ma, xam naa ko. Idée ngi. Yéen kaay bés bi le jour nag moo wax.
Très bien.
Nee na Idi am na ci 13 hectares. Yéen kaay bi ne yeneen ci personnalité yi ca am ci suuf sa.
Waa Cheikh Omar Anne moom.
Te ñii ñëpp ay hectares la ñu am.
Très bien.
Yéen kaay bi ne Papa Diop am na ca hectare.
Très bien.
Yéen kaay bi ne Youssou Ndour am na ci hectare.
Très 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 bien.
Yéen kaay bi ne Cheikh Omar Anne am na ci hectare yi.
Maa la ko wax. Très bien.
Yéen kaay bi ne Arona Dia am na ci hectare yi.
Est-ce que
Yéen kaay bi ne Daouda Dia am na ci hectare yi.
Daouda Dia. Waa Ami ñii bi mel ni ca la
Yéen kaay bi ne Kalidou Wagué am na ci hectare yi.
Oui.
Yéen kaay bi ne Amy Ndiaye Gniby am na ci hectare yi.
Oui, waay sax.
Yéen kaay bi ne Antoine Diome am na ci hectare yi.
Très bien.
Aha. Très bien.
Weñ waa nga bañee ca mbanjaxaan nga.
Réew mi daal- Réew mi daal yenn position yi day fay.
Diggante direction générale de l'urbanisme ak direction des domaines.
Des domaines. Direction des domaines.
À chaque fois foofu day génn.
Non, lépp foofu la.
Domaine.
Non, foofu la.
Non, mais benn journal, un journal a dit que si le président Diomaye peut faire un tour avec l'ancien directeur des domaines sur le mur de l'aéroport.
mooy problème.
Un tour. Qu'il fasse un tour, quoi, avec l'ancien directeur des domaines.
Direct News moo ko def semaine passée.
Dama ne la li fi xew lépp administration bi la.
C'est l'administration.
Sud Quotidien dafa ñëw ci Diomaye mi nga xam ne mi accéléré la cadence. Ay ndaje du yàgg dara dina am, lépp jëm ci réforme institutionnelle. Président Diomaye, yéen kaay bi ne dina ci woote ay ndaje yoo xam ne yàggul dara. Dama bëggoon ñëw ci Le Quotidien, mais ci lu ndaw rek. Muy léegi nag ñi nga xam ne moom moo di Eumeu Sène mooy maire bu Guédiawaye. Foofa na am ngeen maire bu bees.
Waaw.
Eumeu lay wuyoo ba suba incha Allah.
Moom nag wax dëgg yàlla.
Non, mooy maire bu Guédiawaye.
Moom.
Non, Modou Lo mooy maire Pikine.
Non, mais- Waaw.
Eumeu Sène mooy maire Guédiawaye.
Léegi Balla mooy maire Parcelles.
Balla.
Mooy maire Parcelles.
Non, nañ ko bërewaat.
Déedéet, loolu du fi am. Ku la duma ñaari yoon moo la mën.
Non, deux fois la.
Aywa.
Déedéet.
Te ñii ñëpp ay trois la.
C'est pas parce que.